Ci samedi ji yemook 4 fan ci weeru septembre 2021, Adama Diaw, ñu gën ko xam ci turu Diaw Fara, mu di responsable politique APR ci Gnith, amal nag lu ñu tuddee réunion publique d'information. Mu di nag dajale askan wi fare foofee, daal di waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moom moo di jafe-jafe commune bi, ak it lan la gis rek ni loolee buñ ko ci defee mën na joyanti mbir mi.
Yi nga xamante ne suñu askan ñu ngi koy jafe, ñu ngi koy dund, xëy na jafe-jafe yi bari na. Lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram da ciy bokk, lu jëm si wàllum njàng, lu jëm si wàllum route bo yoon yoo xamante ne baaxul, lu jëm ci wàllum mbay moo xamante ne amuñu ku leen ci jàppale. Yooyu yëpp dafa nekk ay jafe-jafe yoo xamante ne lu jëm si wàllum emploi wu xale yi, donc dañuy dégg xëy rek, mais xëy na fañ koy joxee ñoom duñ fa eggindi. Donc lu jëm ci wàllum bay beeg napp beeg sàmm gi, foo laal rek jàpp naa ne Gnith day métti. Loolu moo tax tey ñu jóg taxaw waxtaan ak suñu askan, xamal leen jafe-jafe yi fan la toll, xamal leen également tey bu ñu bëggee jafe-jafe yooyu ñu am ci ay solution, fat naka la ñuy fan la ñuy jaar pour que jafe-jafe yooyu yëpp suñ ko mënul utal ay réponses également ñu ut daal ay solution yoo xam ne dinañ ko mën a def ba nga xamante ne ñoom dinañ mën a nekk seen jàmm.
Montin waxtaan bi sax di ab format boo xamante ne barewul luñ koy gis, mu di nag responsable politique boo xamante ne dafay toog ci géew bi, kenn ku ci nekk ci nit ñi fa nekkoon di yëkkati ay laaj di ko jox muy tontu. Noonee nag ay journaliste tamit teewe woon ko bokk ci liggéey boobee. Loola nag tax ci ay kàddoom muy xamle ni ñi nga xamante ne ñoom ñooy yore commune bi tey àgg nañu ci seeni limite, mu jàpp ni nag war nañ leen soppi bu ñu bëggee mbir yi jëm kanam.
Mënuñu wax ne ay incompétent lañ, mais mën nañu wax ne dañu def seen limite, ndax Olof Njaay day wax ne nit ki la mu mën jox ko, ndax nit bu nekkee ne dafa xarañ ci wàllu napp wala ci oto, nga mën nga jox ko ne ko gérer maire bi, kooku bu def la ay résultats, yow yaa tooñ sa bopp. Man jàpp naa ne loolu moo ñu dal, ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite jàpp nañ ne ca ñoom la ñuy yëngatu xam ko, xarañ nañ ci lool, muy lu wàllu mbay ak lu jëm si wàllu napp ak leneen, mais lu jëm si wàllum tabax réew, lu jëm si wàllum naka la ñuy gérer suñu commune, je pense que tey ñi ñu jiite tey seen xam-xam wala seen xarañte eggul foofu. Xeebu ñu leen nag, mais dafa fekk ne seen xam-xam moo fa eggul. Kon jàpp naa ne réew bu ñu bëggee mu dox lu toll ak commune, nañu jël ñi nga xamante ne ñoom la xam-xam ba nekk te ñu bëgg ko te dëkk ba bëgg ñu jiite leen, ñu jël leen teg leen ci kanam. Loolu rek moo waral suñu engagement. Ci njiitu réew mi bëri na, ndax njiit foo laal day metti, njiit lépp urgence la fi, njàng meeg mbay meeg sàmm geeg lépp urgence la fi. Mais li nga xam ne moom toog naa njiitu réew mi dig ñu ko mooy lu jëm si wàllum yoon, ndax njiit nekk na tey suñu oto yi nga xamante ne ñu jógee Dakar di ñëw fii, oto bi fi ñëw bu amee sa mbokk sax bu fi ñëwee su ñibbee yow da ngay am kersa, ndax ñëw bi dafa difficile. Mais nag njiitu réew mi dig nañu ne am na projet bu mag bu tudd Boucle du Riz boo xamante ne dina jógee Ñiic dem ba Kolona, jaar Séer, jaar ci wàll wi jëm ba ay Mbaan nag Ndomba Sanñiri. Nee na projet boobu balaa année bi di jeex incha Allah dina nekk loo xamante ne projet buy taxaw la, te loolu en tout cas bés bu ñu ko defee dina nekk loo xam ne dina soulager bu baax dëkk bi, ndax dina dimbale ñi fi dëkk, dina dimbale baykat yi, ñëpp daal dinañ ci gis seen bopp. En tout cas loolu mooy loo xamante ne ñun toog nañ ci kanamu njiitu réew mi mu ne lii kat dinaa ko teg ci loxo waa Gnith. Ginnaaw si loolu nag am na yeneen yoo xamante ne dëkk bi soxla na ko, lu jëm si wàllum santé beeg éducation bi, bëri yoo xam ne tey bu ñu sañoon. Gnith nag nekk na comme ni nga ko waxee, commune bi moom lëndamaay bi foo ko takk weesu na ko, mais nag Gnith tey village Gnith rek moo am courant boo xam ne Senelec moo koy jox. Yeneen dëkk yi nag seen am nañ courant, mais courant bi ñu am si courant wu opérateur privé la. Ñooñu nag pour ñu am, yaakaar naa ne lu ñuy wax éclairage public lu jafe la, te yaakaar naa ne éclairage public bi soit état bi moom moo ko mën a def avec des lampadaires solaires, wala tey mairie bi di ko supporter chaque fin du mois, ndax boo xoolee si dëkk bi am na ay poteaux yu fi nekk yoo xam ne am na ay lampes, mais lampes yi tàkkul. Gis naa sax ay quartiers yoo xam ne sax ñu ngi def ay initiative di jël ay lampes, ku si nekk sa kër nga def benn lampe taal, mais loolu taxul problème bi rek la. Tey bu ñu sañoon dëkk bi day nekk dëkk bu ne ràññ ba nit ki booy dox guddi doo am tiitaange, mais tey bu timis passé rek pour nga génn dox say soxla day nekk loo xam ne lu jafe la, parce que dëkk bi leerul. Te loolu je pense que tey municipalité bi war na ci mën.
Tey nag ci gox bi nga xamante ni li fi gën a yëngatu sax moom moo di wàllu mbay, Adama Diaw di talal loxo nguur ngir mu gën leen jàppale ci lu jëm ci wàllu liggéey bi, ndax nag lu jëm ci wàllu matériel agricole, lu jëm ci wàllu engrais, waaye nag lu jëm ci wàllu suuf, loolee day daal di doon sax jafe-jafe ci ñoom saa su ne.
Baykat bi sonn la, parce que ñun si suñu xalaat wala suñu gëstu dañu gis ne ñi dañ ko jàppee woon zone boo xam ne du zone mbay, ndax lu tax du zone mbay mooy que ne lac de Guiers bi mooy jox Ndakaaru ndox.
Te usine bi nga xam ne mooy jox Dakar ndox, si Ñiic lañ ko implanté. Nit ñi nag ñu ngi wax Kër Momar Sarr, mais usine Ñiic moo fi jiitu. Ñu jàppoon ne tey Ñiic bu ñu fi defee ay tool yu mag, xëy na pesticides yeeg engrais yeeg yooyu dina yàq dex gi. Looloo tax Ñiic mosuñu ko boole ci wàllu mbay. Mbay mi mi ngi Ross Béthio, mi ngi xën, mi ngi ci yeneen zones yi, mais Ñiic mosul nekk zone agricole. Te loolu, je pense que tey war nañ ko mën a dépasser, ndax tey bu nawet jotee wala saison am, dañuy gis kat béykatu Saloum ñi ngay xëccoo: waaw, man ñaata hectare, ñaata tonne laa am ci engrais, ñaata tonne. Fii nag duñ ko dégg, ndax loolu egg fi, wala boog bu fi eggee ay ñaar nit ak ñett nit lañ koy jox. Bëgg nañ tey bu mbay jotatee, képp koo xam ne yow si zone bi nga nekk ngay agriculture, ñu xamee la ci mbay, bu subvention amee ci wàllum engrais nañ la ko jox, bu subvention amee ci wàllu jiwu nañ la ko jox, bu subvention amee ci wàllum tracteur wala machine bu mu mënta doon nañ la ko jox. Ndax fii da ngay gis ay xale yu ndaw war a bay 2 hectare, ñu leen di louer ay suuf 10,000 ba 20,000, di leen fayeku ay, nu ñu koy waxee sax, pour ñu def seen offset dañ leen fay ko ay 25 000, ay 30 000. Loolu nag bu nekkoon ne am nañ ay machines subventionnées, loolu yëpp du leen ci fekk. Ndax xale bi nga xam ne toog na 9 mois yëngatuwul si dara, mu war a bay, nga koy fayeeku hectare 50 000, di ko fayeeku ay offset à 30 000, je pense que loolu lu cher la, te loolu jàppalewul jeunesse bi. Kon Ñiic nekk na zone boo xam ne nit ñi bëgg nañ bay, mais état bi ak autorités yi jàppale ñu leen ci wàllu mbay.
Loolu yëpp nag buñ ko dajalee, moom muy gis ni solution la ci, ndax it ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi ci bis bu ñu jàppee rek ni moom mën na régler situation bi, pare na nag ngir soobu ci wàll wi.
Bu baax ak suñu.
Taxawaayu Diaw Fara du dara lu loo xam ne sàkkuteefu askan bi la, ndax man maa ngi Dakar di liggéey, di tedd si nekk si samay mbiru bopp, mais tey gis li sama population di souffrir, gis sama population li nga xamante ne mooy seen manqué manqué, te ma jàpp ne man am naa loxo bu gudd wala am naa, nu ñu koy waxee, bëgg-bëgg pour indi ci ay réponses. Loolu rek moo waral suñu engagement, moo waral suñu engagement. Gis nañ Ñiic kat xar kanam bi nga xamante ne moom la am war na mën a changer, te ndax Ñiic fii mu nekk war na mën a dox ay pas. Loolu rek moo waral tey suñu taxawaay, loolu moo waral suñu engagement. Dëggal suñu bopp boobu nag dafa nekk loo xamante ne sàkkuteefu askan bi la, ndax ñoo ma ñoo wax ne kat Diaw, tey fii nga toll tey yoon la, tey nga lii li nga xamante moom la ñuy laaj ci wàllu mairie nga war ko laaj, parce que bu nekkee ne jàng bi am na fi, bu nekkee compétence bi am na, bu nekkee tamit bëgg-bëgg bi mi ngi fi, kon sampal sa ndënd ñu jàppale la. Yàlla nag moom mooy falu, mooy fale, mais nag bëgg-bëgg mi ngi fi, te ñoom ñëpp taxaw nañ pour que loolu mën a nekk.
Bu parti bi tànnee keneen nag?
Waaw, bu parti bi tànnee, man li ma doon wax rek mooy que ne parti bi balaa ñuy tànn dañu war a njëkk woote. Mooy tey du ñu ne rek diw moo fi nekkoon, moo fi war a mën nekk ba tey. Est-ce que diw moom nekkoon fi, est-ce que tey askan bi moom lañ bëgg mu nekk ba tey? Nañu ñëw ñu def consultation, def ay primaire. Loolu maa ngi si lancé appel président de la République, nekk émissaire yi muy yónni, nañu dem ñu laaj askan bi est-ce que tey kii fi nekk moom lañ bëgg ñu fal ko ba pare. Ñu def ay primaire laaj ko. Waaw, bu ñu ko laajee nag ba ñu xam ne kooku la, ñu doo koy tànn. Waaw, bu nekkee ne nag dañu ne rek ah diw moo fi nekkoon, nañ ko fi bàyyi, su boobaa man wala boog ñi mel na man, li ñu war a rek def mooy def li nga xam ne moom la seen askan laaj. Ndax man dama koy faral di wax, bu parti bi soxlawee, sama askan soxla, man ma jël dem nekk sama côté askan, ndax balaa ñuy wax parti bi, sama askan ñoo ma fi njëkk a teg. Donc ñoom ñoo ñu tete, jàng bi ñuy jàng ñoom ñoo ñu ko defal. Kon man sama askan moo ma gënal sama parti. Waaw.